Responsable apériste, vice-président bu Assemblée nationale, waaye itam président bu parlement bu CEDEAO, moo xamle ni APR du moomeelu kenn, du moomeelu président Macky Sall, te ku ci nekk saa yu la soobee boo amee kàddu yoo ca bëgg a yëkkati, mën nga kaa def te dara waru la caa fekk. Moustapha Cissé Lo yëkkati yëlee kàddu bi mu nekkee woon fee ca diwaanu Kaolack, jiite woon ab délégation bu Assemblée nationale. Ñu déglu ay kàddoom ci micro Fara Diassé.
Yaaya APR la, Yaaya du leneen. Ba muy bëgg Macky Sall, Macky Sall amul ñaari dërëm yu muy jox kenn. Tey Macky Sall neex naa bëgg ndax dafa am teraanga. Ñi ko bëgg nag ni ko loo wax baax na, rafet na, dañuy kàcc. La ñuy wax du dëgg. Dañoo xam ne Macky da leen di jox ci teraanga. Mais ku mel ne man ak Yaya, xam ne dañoo xeex ba Macky jot ci yëf yi, xam ne daa teg poids, ñu teg poids. Bu ñu ci gisee lu bon, dañ naan lii baaxul. Buñ gisee lu jafe ci nit ñi, dañ naan daa jafe ci nit ñi. Loolu rek la. Mais ñun APR lañu, duñu leneen. Macky Sall la ñuy jàppale, waaye duñ ko jàppale gëmu suñuy bët ndax dañoo amum xel. Buñ gisee ku bëgg a dal ci Macky Sall, dañuy taxaw ci kanamam ni ko doo dal ci kanamam. Mais fu Macky Sall bëggee juum daal, daañu ni ko fii nga jaar baaxul.
Ndax gerte gi am ngeen ci yaakaar di ngeen ko dénoncé ci Macky Sall?
Ak moom la ñuy des ba tey, Moustapha Cissé Lo, député bi, àdduna ci leneen, mu di campagne bi ñeel njaay ak njëndum gerte gi. Muy xamle ni dañu cee lajj bu baax a baax. Muy ñaawlu itam ñi nga xamante ni dañuy jël ay subvention wala intrant yu ñu war a jébbal baykat yi, di ko jël bàyyi leen. Ñu déglu ko ba tey ci micro Fara Diassé.
Bu ñu gisee gerte gi ñu koy joxe joxin woo xam ne àggul ci baykat yi, am ñuy capter loolu, dañ koy dénoncer. Macky Sall dégg na ko, nee na gros producteur day jeex. Te li ñuy dénoncer mooy gros producteur koo xam ne day toog Café de Rome, ñu jox ko 100 tonnes, mu jaay def ci poosam ni ji nañ gerte gi, mbaa ñu jox ko engrais, mu engrais ko ci poosam. Loolu moo tax ñuy def subvention. Subvention baykat yee ko moom, dafa war a ñëw.